Salaam gars yi, salaam gars yi, j'espère que yéen ngi si jàmm. Général Babs la man, ñu ñëwaat fii seen épisode Ganu Ndar. Fas yéene leen koo décortiquer ba mu leer naññ naññ naññ. Bu kenn raté, toog leen ngeen xool, ngeen seetaan lépp lu lëndëmoon fii lay leer. Mais avant tout nag, ñu ngi kontaan ci abonné ya ak suñu mbokki chrétien yi. Koor gi ñu génn, ñuy ñaan lépp lu ngeen fi ñaan rek, yal na ko Yàlla suñu borom nangu. Et gars yi, ñu dem, let's go.
Alaikum, yeah. Assalamu alaikum, alaikum, yeah. Assalamu alaikum, alaikum, yeah. Oh.
My Shop, My Shop te mu nekk Thiès.
Maay, waaw, My Shop, waaw.
Te mu nekk côté Grand Standing.
Waaw.
Man de kooku laa bëgg nga lonkook moom rek, ma jox la link bi, yéen ñaar ngeen def affaire.
My Shop, wax nga dëgg, sa xarit boobu. Yaa ngi ma doon wax ay waxam.
Exactement.
Macha Allah.
Kooku ma kooku dërëm soo ñaawee, soo duggee, sooy génn da ngay mel ni uru ay na. Waaw, damaa bëgg nga dem daa mu jox la ci diwam bi ndax ngay diw.
Pourtant weexuma de.
Non, non, waxuma weexaay de, maanaam ngay diw nga xeesal tuuti, xaw am tuuti beauté.
Dërëm, dërëm may ñu ko jàmm, du ñànk, du ma ndumbe, du cas. Xoolee jabar ji, lu ko neex la koy wax, lu ko neex, lu ko neex. Ndeysaan, dañ ko jàppe benn golo àll quoi, ay xeesal ay yii.
Sa kanam nga mi ngi mel ni double lii mooy ak kii, sa lex yi mi ngi mel ni ñaari komoti fii, lal baa ngi nii. Dimbale ma nga diw tuuti, mënuma ñuul nga ñuul. Au moins sax man sama ñuulaay xaw na tane, mais dërëm, xool sa bopp, yërëm ma. Maa ngi sëy yow, bëgg naa la. Waaye yow tamit da ngay def, jéem a def tuuti effort diw, demal My Shop.
Xeesal rek nga taamu ci man daal.
Ah, mooy tane di.
Ah.
Moo tane de.
Góor gu ne léegi nan nga koy xeesaloo?
Mais yow dërëm, kenn xamul lan nga ni.
Ah.
Yow góor nit nga.
Waaw, mais bàyyi ma sama yaram bi ni mu mel.
Mais dërëm, yow nduru woon nit.
Waaw, kii na bàyyi ma nii, man nii garaaw, man lii dérangé wu ma, garaaw.
Ah, man
bi ci des mooy damaa bëggoon ñu waxtaan ci koor gi.
Waaw.
Koor gi ñëw na. Ndogu yi baax laa bëgg nag ci kër gi ñu koy lal. Xam nga ne kër gi jongante gu métti ngi fi. Ku nekk ber na sa côté. Dégg nga? Damaa bëgg soo lalee ñëpp xam ne lal nga. Jongante bu métti fi am de. Bu heure ndogu jotee, bu gaay di la xam nga ñëpp seen xel ci ay ganaar lay def.
Salaamaaleykum.
Aleykum salaam.
Xool leen cas, moom moo géré, moom boulangerie la yor, mooy servi gars yi bu ndogu jotee. Kayam la yor. Moom kenn du moom, cas moom kenn du ko nettali kenn, man daf may rey quoi.
Aka moom. Futti rek.
Waa, na ngeen def nag.
Futti baax na, futti diwtiir.
Kii moom
Waa, Alaaji.
Waaw, waaw, sama waa ji.
Ay kape.
Tey sama waa ji.
Lu bees.
Cas.
Nami naa.
Naka mu?
Lépp jàmm.
Yaa ngi ci jàmm. Yow daa mel ne wooroo de ni nga koy gësëmee nii.
Ay, woor naa de. Damaa xëddee lu dëgër rek.
Naka kaye beeg big bi?
Yii, ñu ngi bind rek.
Ah.
Saa.
Yaa ngi rëdd rek.
Maa ngi rëdd rek.
Noonu la, noonu la.
Man de ci rëdd bi gis nga. Famille Mbayeen ñoom fi ne ñoom ay bëgg rek.
Ah.
Wuu, ñoom kuy.
Kenn laaju la. Dañoo nekk ci koor, jëw ñu waxal di la fi indi.
Waaw, surtout loolu.
Te kër gi dañoo xaajaloo léegi, bu joxee kee pain ñëw nettali kii, ñëw nettali kii, moo tax femme bi nag di ko artu quoi, seen rek lay def. Mais xoolee ñànku ma ndume ndaayana seen toogaay.
Ay Yàlla, nee na Yàlla jox ñu 1000 francs, jox ma 500. Xool.
Yaa. Wayu.
Dañ dof.
Ok, ok, ok,
Dafa dof.
Yaa woo xaar wéro. Waaw, waaw, waaw. Dégg
Waaw. Ku tane ah, ñànku dafa dof, Mandumbe moom dafa réew ba dof, mais kee dafa nangatiku. Xam nga gees moom mooy loolu, day yóbbu sa yaa ma gën a noo quoi. Mais gars yi, cas la ba tey, ah, cas ak pain bi, gars yi ñu
Ah, yéen yéen a bëgg bu tàng bi de. Xam nga mburu lu mu gën a lax gën a diis, bu tàngee gën a oyof.
Mel ni bëy bu ñu xoj. Yow waxal normal, dafoo dina jaamu.
Mais yéen kat yéen a bëgg bu tàng. Bu ñu waxee ngeen di bu tàng. Xanaa mburu mu tàng boo ca jëlee mayonnaise, fokk ca petit pois day gaañ, lu kiis lay def. Léegi.
Ah.
Yaa quel kilo? Yéen de.
Boulangerie Thiass. Non, yéen a ngi dégg façon parler Thiass bi quoi, damay rey. Du yem au lieu que mu ñëw jaay la dem de, mais fi lay nekk di la expliquer, di la expliquer ba nga doyal sëkk.
Soo ndogu.
Gars yi, déglu leen Thiass.
Da ngay jël bu oyof bi. Boobu mooy sarale nga lekk ko, lem ko. Mais bu amee petit day reposer. Bu dee da nga cee lal mayonnaise, aller retour ki lay dugal day def aller def retour. Loolu capacité ñooxit bi da ngay gis mu banku jàpp ci naju mburu mi, Xamp bi day accompagner li nga xam moo di bopp bi, ndax boo eggee ba ci bopp bi danga koy moxoñ tibb lépp.
Maîtriser nga mburu.
Dama xam mburu.
Maîtriser nga mburu.
Dama miin mburu mi.
Lii lépp a ngi ci mburu kon.
Daay bala ngaa xam ne mburoo neex sax nga coqati ñoo xib bi oodoo bala koo xar coqati ko.
Aha.
Sol te lan cee sol.
Bonne journée.
Yow woor nga tey? Ma ni woor nga.
Ñu koy gérer koor gi, sinon rek day metti ci ñoom. Gars yi dañuy war ba ngoon di xat-xatloo ci boulangerie yi. Xam nga loolu moom idée bu gaaw la quoi. Mais ba tey casa ci ñànku ak Manumbe.
Modou Gueye.
Waaw, caale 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 kii.
Bëri xam-xam.
Nu si Gën caale kaw.
Caare ji kaw.
Waaw.
Dama ne yéen dañuy woor, nit ñi noppi ngeen di wax rek xajama ngi yow. Nit ñi bu ñuy wooree xanaa moo heure yi si koor ñi dañuy dallu buñ jullee ba pare tëdd, mais yéen waj waj kii naan Modou Gueye, kii naan Njaago yi.
An mbulu mi yow.
Macha Allah.
Moom laa nekk.
Waaw, doo indi mbulu, doo indi woo mbulu. Ma dama dul fen la. Doo indi mbulu ba ca kanam taw moo tax comme du ma woor. Doo indi mbulu de.
Bul ko fi indi léegi, bàyyil ba heure dog dog nga indi fi mburu.
Mburu mi daa génne ko te heure yi duñ génne benn mburu mi.
Ah, amoo ay faga daga.
Daga daga yi danga koy yóbbuwaat direct boulangerie. Xale kër gi yëpp.
Dañoo fàggandiku ci faga daga yi waay. Faga daga pain wala day saf soo ko pañse da nga am dara.
Yow wóoroo lan ngay lijjanti ay mburu?
Ñàkk yow lu tax mënoo woor yow lan la?
Mënuma.
Lu la tee woor?
Sama woolee du ma jëriñ dara, sama wool du ma jëriñ dara, moo tax du ma woor.
Lu tax xanaa doo nit comme nga naan su woor doo jëriñ dara ni nga mën a.
Ci ñii nag fi ngay jaaree tëj sa boulangerie bi ba faaw. Xam naa ñii moom fi ngay bàyyee jaay pain, mais Ndaayaan nag vrai con la. Xool ko ni muy sàcce, cas lay jéem a sàcce nii de.
Sa yoon naa ko ci sax.
Yow da yow dinaa xaaral, dinaa jug ci yow. Waaye doo bàyyi sama dambal yi, bàyyi ma yow muy lax-laxi ñu may fu la.
Waaw, yow comment la.
Dama lay naq de. Yow mu ne bàyyi bu naxee ngay sàcc rek ku ma bàyyi raw. Kii dina kii sàcc.
Yaa nga tey gis naa la.
Yow geste sàcc.
Poos jàmbur ngay laal. boo bàyyi loolu.
Yow geste sàcc danga koo tàmm. Waaye duul waay.
Génne ma sama.
Xam laa wax.
Dur la ko jigéen.
Ah, boo ne ma góor jigéen man naq
Sama ñii dañoo bool nag.
Eh, weeru koor
Waaw.
Mooy affaire dañuy ñëwaay nii.
Waaw ko bu ma mer.
Jaw léegi bindal li ngay bind nga dem.
Yéen ñaata kilo ngeen di
Mburu mu bees nag lañ la wax.
Bu bees lay andi.
Bu tàng jër.
Waaw yow man mburu yi may andi bees moo tax ma koy def nii.
Defal kilo ak liibar wala kilo rek doy na. Maa ngi ndaayaan.
Man kilo laa jël. Ah, bu fekkee kilo nga
Yow wóoroo ba pare doo xooxee kilo.
Man kilo laa jël man kese.
Defal ñu kilo man ak ndaayaan ku nekk liibar.
Sawaay yaa pour ñu ñëpp, pour ñu ñëpp la.
Waaw, pour yéen ñëpp la moo tax ma ne leen ñaata ngeen di.
Man léegi mu ñoom jox leen 100 francs pour ñoom ñaar man kilo. Fekk da ngay leew leew.
Defal kilo ak liibar.
Waaw, kilo ak liibar mooy yéen ñëpp rek.
Bu tàngul nag duñu fay de, bu beesu tamit du mooy loolu.
Yokk ci 10 dërëm.
10 dërëm.
Pour ku suulul, pour ku suulul la. C'est-à-dire bi na rek.
Baguette wala mburu simple.
Man.
Ndogu day jot duñ am luñ ndogoo, xam nga ay café ci faal yi yaa ma gën a noo. Mais cas tamit am na yërmande ci ñoom quoi, am na yërmande ci ñoom. Gars yi nag ñoo ko yërëmul, xam nga rek.
Na teel a ñëw nag, bul bàyyi ba ndogu des 5 minutes nga koy indi.
Yéen fi mu ne li ngeen nekkee nii xam nga nii def leen dara, da ngeen toog.
Waaw.
Boo leen ñëwoon ma ràng leen ngeen di servi gars yi normal.
Loolu koy mën nañ ko.
Di jox mburu.
Waaw, dama leen di jox si kanam tuuti mburu mi génn ma ràng leen ku ne ngeen yóbbu si kër yi booy wàccee ma fay leen.
Bu desee ko ma lekk.
Day des parce que yenn saa nga dem yóbbul nit mu prévoir ñaar delloowaat la benn.
Ma nga lekk.
Nga lekk doo lekk, da ngay bind ba egg si boulangerie.
Mën nañ ko.
Yii yëpp
Ah, sama diggante Man mënumaa jël mburu du ko yóbbu fenn tamaaka gën soxla.
Loolu dinañ ci waxtaan.
Man damay war a taxaw buntu kër jàmbur ñu sàcc ko nga ñëw nga maa ko jël. Damay wax lu leer.
Man dinaa ci waxtaan ak gars yi après. Ñoom wéruñu, bu leen déglu dégg nga.
Liggéey doon ko gaaw a am bi yéen.
Pël la quoi.
Yéen.
Pël la.
Lekk leen si
Waaw.
Xam nga la nga war a bàyyi. Dugg ci waxu jàmbur. Yaa ba di Yow yaa gën a tàmbaloo man ngaa fent la.
Yow duul. Yow yaa dàq fen.
Kii ab Papa Yàlla dem naa kër Ndiaga keroog laa ko fen muy fen foofu di wax waa kër gi fii li ñuy dundee. Lu Papa Yàlla di fen foofu.
Idée boobu moom du jàll, ñi moom booy leen jaalee seen mburu mi rek mooy yàq nga ko. Mais gars yi xam fii moom a gën a gën a gën a marqué gars yi. Kaaw ah, ci kaaw lañ jëm ak cas ba tey des naa, let's go.
Yeah. Assalamu alaikum, alaikum, yeah. Assalamu alaikum, alaikum, yeah.
Ah, ça va?
Ça Lii bees.
Ça va, oui.
Sant rek, sant.
Ndaka bëccëg gi nag?
Waaw, alhamdulilah, alhamdulilah.
Lépp jàmm.
Sant Yàlla bu baax. Baal ñu ak nag.
Baal naa la, baal.
Ah, waaw, waaw, baal ñu ak nag.
Ah, baal naa la. Yii koor gi dafa saf de.
Waaw, waaye noonu la. Jaamu Yàlla yombul.
Waa, yombul.
Xam nga aljanna.
Waa.
Yàlla def ko pour salaamaaleykum, maaleykum salaam rek de.
Déedéet, déedéet.
Jaamu Yàlla yombul de. Waaw, wax dëgg Yàlla.
Pourcentage la.
Li koor nag bonus lay tudd.
Dafa neex.
Bonus la.
Wala bëccëg gi ak tënk nañu rab yi. Tënk njanaaw yi daa lekk.
Wallaay, wallaay.
Lépp tënk nañu.
Wallaay, dëgg la loolu.
Rek gratuit. Ñoom seen kër gi mënul am loolu, bu ndogu jotee ku ne ak sa place. Mais lépp tonton Tafa ko waral nag. Mais gis ngeen paa bi Kaaw, moom tamit da ciy profité ba def lu mu mënul.
Ñoom mburu lay jël.
Waaw. Waaw.
Ñoom ku nekk jël na mburu.
Ñii baguette, ñii mburu simple.
Man nag 300 lay jël, 300.
Lan?
300.
Hii, 300.
Waaw.
Kay waxu 300 de, croissant.
Ah.
Croissant.
Croissant. Ah, croissant lay jël. Croissant lay jël.
Croissant, waaw. Léegi croissant bi ñaata croissant?
Croissant. Defal neuf rek.
Neuf. Benn 500 la.
Neuf. Ah?
Ma ni benn 500 la.
Mi nanaan bira nga ni benn.
Benn bu nekk 100 la.
Ah.
Waa, croissant loolu lay jar.
Loolu lay jar.
Waaw.
Kon defal deux.
Deux. Yow wàccaat nga di.
Defal deux. Deux.
Wala seeraay bee tax.
De, defal deux rek, maak sooda rek la.
Ah.
Waaw, defal deux.
ñaari Croissant.
Defal deux, waaw.
Deux, ah.
Jeex na, waaw. Jërëjëf.
Jaajëf, Kaaw.
Alhamdulilah.
Jaajëf.
Defal deux, waaw.
Jërëjëf.
C'est ça.
Xool, xam nga mu ngi naan, xam nga ay yéen ko dégg mu naan, xam nga lu mu waxoon neuf. Deux la mujj. Gëmu ko. Lii wax ni.
Demal, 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 demal.
Gëmu ko.
Demal, demal, demal.
Wallaahi, wallaahi du lekk kat.
Li lépp concurrence.
Ci billaahi du lekk kat. Léegi li ngay may kenn mënu ko. Yéen a te nekk si àdduna bi de. Yéen a gën a liggéey de. Am xam boo war daa war a lekk biir, biir moteur la. Daa am radiateur ak i jafraan ak mbamburaan.
Mënu ma leen sax
Boo waree day manque.
Demal.
Day am siti di
Da ngaa woor.
De dal waxu leen ngeen woor bi per lekk ay xooñ, ay lekk yu bon. Loolu malaaka bi wax wala daali seen.
Allahu akbar.
Yaakaar naa ngénte kanaara la.
Ah? Ah, waay, kii waay, lii ëpp na waay nag yow. Ah?
Voilà gars yi, suñ vidéo fii la jeexee. J'espère que kontaan ngeen. Ñun kontaan nañ, bég nañ trop, ah. Gis nañ abonné yi, ah, ni si gars yi jàppee, yaa ma gën a xam. Ñu ngi kontaan bu baax a baax a baax a baax ci yéen. Di ñaan tamit réew mi Yàlla na fi jàmm wàcc, Yàlla na fi jàmm ji gën a law sax, ah, la ñuy wax, ndax Sénégal moom dëkk jàmm la. Di kontaan tamit ak suñu mbokki chrétien yi nga xam ne seen koor gi tey la jeex, tey la terminé. Jot nañ ci ngalax yi, kontaan nañ, ah, remercier ñëpp, ñëpp, ñëpp ñi ñu indil ngalax. Dañu moom dañoo fas yéene xadde ngalax, ndogoo ngalax. Kontaan nañ bu baax a baax a baax. Ñu ngi ak yéen ak yeneen vidéo yi ñëw, ah. Babsula, général Babsula, ah, men gars yi fii rek la, lépp fii lay leere. Gars yi,